Muhammadun min al ilahi bir rasuli atlubu.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا
الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النهاية.
Bët de moom kenn du ko mënta téye, waaye biñ duggee ci barab bi rek sunu xel daa dal, sunu njort gën a rafet, lépp di soppeeku ñaan jëm ci yow. Ndax fii de biñ fii nekk, fii jumaa ji nekk ci kanam tuuti ak guya fa nekkoon. Boo demee ci kanam tuuti ab teena nga fa woon boo xam ne machine buy sëgg ak siggi moo ca daan root. Léegi leen ndox mi taxaw. Bi ñuy dugg rek liñ jëkk a xool mooy soppeeku gu am ci barab yi, ci fépp foo xam ne am néeg nga fa woon, néeg ba ko fa wutu, ak fépp foo xam ne ak garab nga fa woon, ak garab ga ko fa wutu, ak li ko gën a taaral muy jumaa ji. Yow mi ko fiy def nag, jàpp naa ne ku ñëw teg ci bëtam, bu ko kenn waxu doon dara, lisaanu xaalam war na ko wax ni ko yaqulu lisaanul xaali lii kun xadiima man xamaaka xanil ak dari billahi saarahi. Te lépp fii lañ ko amee. Moo tax lépp de ay ñaan lay soppeeku jëmaat ci yow. Buñ sañoon foo nekk ku la xam, ku ñu xam fekk la fa, ndax fekk gi nit ki gis di dégg, bu ko kenn waxut tam dana xam kii la ko ñor, dana xam fa ko jublu. Moo tax ñu ngi sant sëriñ bu baax te di la ñaanal. Ñu ngi lay ñaanal ñaan goo xam ne ci sun xol lañ ko tibbe. Yàlla na la sun borom bàyyi la fi, yokkul ak wér, yokkul ak tal, yokkul ak xéewal ci barkeb sëriñ Saliou. Ñi ñu àndal nii nag mooy mbokk yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. Mboolem ku jiite mbooloo wala nga jiite daara ñëw na teew tey, jóge ci gox yu wuute. Ndax liggéey bi bi muy egsi dañ ne woon gisuñu lu dul rek li nga digle nañ ko defee ni nga ko bëggee ak nu mu mën a demee. Suñ borom dimbali nañu tamit ba nuñ ko bëggee woon rek kawe na njort, kawe na njort ci wàll gu mu mën a doon. Bi mu yemboo nag dañ ne woon bu demee ba jàll rek, niñ ñëwee woon yëgal la ni liggéey bi yemb na, nañ ñëw jot la sunuy cant, feddliwaat sunu jaayante, jàpp ne ñun ñu ngi door a tàmbali liggéey ak yow. Lépp lu jàlloon gisuñu ko, waaye dañoo jàpp ni tey jii lañ ñëw ngir jaayanteeg yow, yeesluwaat ngir tàmbaleeg yow liggéey. Tey sàkk nga ñaanal ñu ci ñaan goo xam ni lépp loo joxoñ bala nga koy joxoñ fekk ñu ca ñu di ko def lu kawe suñ jort. Loolu ñu ngi koy sàkk bu baax. Jën yi nag damaa bañ a lim ndax mënuma lim turu ñi fi daje ñëpp, waaye ñii nga fi gis daal mooy ñi nga xam ni ñoo ŋànk liggéey bi, jóge ci gox yu baree bari, ñoo jaayante sàkk woon ne bu jàllee nañ fi daje taw daje tey. Siyaar bi nag cant ak ñaan képp la. Sant gi mooy ndolleen gi nga xam ne mi ngi doolee ko ci ñun ci wàll gu nekk. Ñaan gi tamit yow lu ñuy njëkk a ñaanal, sàkk nga ñaanal ñu ba lépp loo bëgg rek mu bokk ci ñi nga xam ne ñun ñu bokk ñi nga xam ne ñu koy sottal lañ. Loolu dëgg dëgg daal mooy sababu jotaay bi, waaye donga yëpp ngi nii daje te di la déglu, di la déglu. Lépp loo xam ne gis nga ko daal moom ñu ngi wala loo bëgg ñu ngi la ciy xaar, noo ko bëgg tamit fas yéene nañ ko ne defee. Terewul nag dañoo amagut benn daje boobaak léegi, waaye fas yéene nañ lu ñuy def daal du am ak làmbatu. Danañ ko taxañ dëpp wax ba dëppoo ci, tënk ko ci këyit woo xam ne lu la ci jublu danañ ko wéyal te duñ ci delloo te ginnaaw. Loolu lañ ni dinañ ko def. Ñi ngi jàppalante ci yu bari nag, ci lu mel ni wàllu itte yi nga xam ne day faral di xew ci suñ biir, moo xam muy kuy takk soxna wala ku am ngénte wala yeneen yi ci des, ba ci ñi wopp ak ñi nga xam ne Yàlla day def ñun ñoom la gën. Lépp ñu ngi ciy taxaw taxawaay boo xam ne yow lañ ciy wuutu. Daa yëmbagul nag, waaye dinañ ne danañ ko defee noo xam ni lépp dina la leer, te lépp lu ñuy def yow yaa ciy jiite. Loolu daal lañ ñëwoon nañ la ko leeral ni nos moom damaa bañ a wax ne la dinañ def nangam te noppeegut. Bu ñu fi jógee rek la ñuy def daje boo xam ne danañ tënk liñ bëgg a def lépp jox la ko, te lu la ci jubu danañ ko def, lu la ci jubuwut tamit ñu teg ko ci suuf, ndax wutuñu daraja, wutuñu alal, wutuñu lenn. Boo yëkkati ko rek sëg yëkkati lañ ñuy gisee, waaye ñun képp mënuñoo yëkkatiku ba jóg walif sëg yëkkatiku. Ñu ngi sant di la sant di la sant. Xibaatu ko lii ahyat sukkuuriya fil kuni lakal hamdu Lakkal hamdu yaa fardan taxaale taxan si bi. Liñ jubloo wax rek mooy loolu. Asalaamaaleykum.
Bokk gi yéen feeñ na ci bokk yi xalaat ay kàddu. Daa mel ne ginnaaw nuyoo bépp feeñal nga ci ànd bi ngeen ànd boo xamante ni yéen nga jàppale ànd googu it moom dara jiitu ko ci liggéey, ndax mu ngi mel ni woote gi ñu woote nii léegi rek muy hayya ala salaa wa taawanu alal birri wa taqwa, moo kooku ñoo bokk rek fi ñu dëkk. Li nga ci tegit ne da ngay bañ a jiitu seen jëf, waaye fas ngeen feddali seenu nos. Mbir mu mën a doon nag nos ko baax na ci, ndax ñi nga xam ne dañoo jiitu woon te donte dañoo jiitu diine lislaam te doon ñoo xam ne ñu gëm ay xalaat la ñu dañ daa wax ne kullu nisaam yadullu ala wujudil aql. Kon nisaam boo xam ne loo xam te amul nisaam, kon day mel ne laa aql fi. Kon nisaam boobu jubal na ci. Ñaan gi nga ñaan itam ne ñaan sunu yëkkatu yéen nga ci biir loolu dañu ko fàggu leen den wa ahlini wa ahli man yuhinuni wa takfini jumlata ma yuhibbuni. Ak lépp loo xam ne waajal na ko fàggu na ko suñu lépp Yàlla dugg ci biir ci ngërëm ak cant, ngërëm ak cant, kaaraange ko mucc bu kàttan ak doon ñu. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli bil iman wa lakal hamdu wa shukru wala tansa minna wala tansa minhu hatta tarda kulli sawil iman ma yusbihu baka ya man
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage.